Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ayca, moo ngi noonu, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax, demaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen si yi nga xamante ne ñoom ñoo fi daje, muy Albourakh Events ak Thioker TV ak Lutte Motivation. Tey nag la grand champion Bou Siteu woote li nga xamante ne mooy point de presse, fas yéene waxtaan ak ñi nga xamante ne mooy fans yi ak ki nga xamante ne mooy adversaire muy Papa Bari Bari. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Bu maa ngi lay ziar.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant àdduna, di sant, waaw, di sant monde entier daal, di bëggee daal képp kuy bëggee Bou Siteu rek. Maa lay nuyu, di nuyu kilifa yeeg ñëpp. Waaw, di nuyu waa Touba, xam nga, waa Ndiassane, waa Tiwaawan, xam nga, ñoom ñëpp maa lay nuyu bu baax, di nuyu waa kër Seex na Seex Saad bu yi. Waaw, maa leen di sant bu baax, di bëggee waa Géejawaay, xam nga, waa Tiwaawan Pël ak ñëpp. Waaw, autorité yëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di bëggee sama gaay yi, ñoom Ibi Dieng, xam nga. Waaw, di nuyu Tidiane sunu gaan koo xam te ne fan yii la jógee Amérique. Waaw, doomu nday Ibi Dieng la, Tidiane, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di bëggee gaa yëpp, ñoom laay ino, xam nga, mafia bi, ñoom Badou, xam nga. Waaw, gaa yëpp a ngi nii daal, ceena ñoom Fall, Moussa, Baye Bass, xam nga, di bëggee gaa yëpp daal, mafia bi, ñuy nuyu gaa yëpp. Waaw, di bëggee àdduna daal.
Macha Allah. Aca, nuyoo bi am na solo, dañuy ñëw directement ñëw ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Bu ñu gis nga am combat bu spécial sa diggante ki nga xamante ne mooy Papa Bari Bari. Ñu gis nga jël combat bi rek génn réew mi, lu waral li nga xamante ne mooy génn?
Waaw, lu waral génn bi moom, bala ma si wax damay sant ku si mel ni Beuz Ibrahima Faye, maa ngi koy sant bu baax, di nuyu Eric Favre. Waaw, Eric Favre, xam nga, ba ma jugee si combat mooy loolu, dama am combat, Eric woowaat ma tëggalaatal ma combat, xam nga, sama diggante ma ak Sonko Tine. Waaw, japonais bi mu ne ma moo loolu daf may génnee Sénégal ma dem préparer ji quoi. Waaw, ndax parce que moom moo loolu. Waaw, moo ñu yóbbu woon, xam nga, daf kii Eric Favre, di ko sant bu baax, di nuyu coach su David bi ma nekkaloon foofu Abidjan. Xam nga, ñu ñëw liggéey foofu noonu lu doy waar, 25 jours laa fa def. Waaw, ñu liggéey fa lu doy waar daal, chaque jour naa fa liggéey cinq séances. Waaw, daj fa ay coono yu méttee méttee métti. Waaw, Eric Favre maa ngi koy sant bu baax, moom moo ma yóbbu woon foofu quoi.
Ndeysaan. Mosoon nga gëm ni di nga génn dem ci réew mi mel ni Côte d'Ivoire?
Waaw, non, musuma woon kii nii sax mooy loolu, te parce que mooy loolu, mais entraînement lañ wax, liggéey. Waaw, combat lañ am. Waaw, kon dafa jot ñu génn, ndax man yàgg naa wax, xama man Bou Siteu, man munu ma préparer Sénégal fii combat. Waaw, ndax yow gis nga ni ma mel ci jeunesse bi ak nit ñi, xam nga. Waaw, man Bou Siteu fu ma yàgg nit ñi ñoom fa yàggal. Waaw, damay war a dem entraînement sax, nit woo ma si benn affaire sax, ma bàyyi li may bàyyi sama entraînement dem topp loolu. Kon tey su ma demee ba génn Sénégal nag, xam nga, ma nekk sama jàmm, libre di entraîner, nekk sama jàmm, xam nga. Loolu lu baax la. Waaw, te ñaan naa Yàlla moom bu ma amatee combat moom. Waaw, ma génn extérieur dem préparer ji ñëwaat quoi.
Ok.
Waaw.
Mais gars yi dañ la doon proposé Côte d'Ivoire nga ne sa niveau nekkul Côte d'Ivoire, ñu gis la nga dem préparer Côte d'Ivoire.
Waaw, xam nga, waaw, moo gis nga yàggoon naa génn naa sama niveau dépassé na Côte d'Ivoire, xam nga moo loolu, mais liggéey moo ñu fa yóbbu woon.
Ok.
Waaw, entraînement moom fa yóbbu woon. Waaw, Abidjan nekk dëkk bu neex boo xamante ne nii, xam nga, fu neex a préparé la, dëkk jàmm la, xam nga. Waaw, ñëpp baax ñu fa nekk ñëpp. Waaw, di nuyu waa Eric Favre Gim 225. Waaw, Saalu David foofu noonu gars yi. Waaw, gis naa coono yi ñu ma teg daal, teg nañ ma fa coono yi métti. Waaw, di bëggee Matar bu baax, Matar Ndiaye, di ko sant bu baax a baax a baax.
Problème intégration bi nekk ak gars yi nga xamante ne ñoom nga doon liggéeyal. Ku ci côté communication ndax yomb na? Gis nañ ni bu français am demewul noonu. Ndax da nga doon làkkantoog ñoom wala doo am koo xamante ni moo nekkoon suñu diggante di jottaleeg yow?
Waaw, non, am benn gaan baa nga xamante ne moom benn grand frère la boo xamante ne nii su may waxtaan ak David nii day ñëw. Léegi David bu ko expliqué ma kii ko si olof mu traduire ko, xam nga, làqante moom déggu moon làq yi nag.
Ok.
Waaw, mais foofu kenn déggu fa olof sax su may wax. Waaw, mooy loolu. Benn làq daal laa fa dégg. Muy bu ma entraîné ba sonn bëgg ndox, dama naan leen loo loo loo, xam nga, ñu daw daw indil ma ndox bi. Loo moom xam naa ne moom mooy ndox bi.
Ok.
Waaw, mooy loolu.
Ok. Paul aja Paul.
Moom nee na cinq séances la doon dugg, cinq séances. Léegi cinq séances yi, xanaa ban heure ngay tëdd kon yow? Ak cinq séances yi noonu mu doon demee?
Waaw, maanaam dama yeewu 5 heures du matin, dañ may yee 5 heures du matin. Ba ma fa nekkee lépp chaque jour 5 heures du matin lañ may yee. Këng këng ma jóg préparé, ñu génn dem entraînement ba 7 heures. Su 7 heures jotee, 8 non ba 8 heures ma ñëw. Su ma ñëwee 11 heures damay delluwaat salle ba. Su ma entraînement ba côté ay une heure ma ñibbi dallu. Non, 11 heures ma entraînement, 11 heures midi une heure. Waaw, ma wàcc. Su ma wàccee damay dem añ ceene ba 2 heures ma ñëw. Waaw, ngoon gi 2 heures damay ñëw. Su ma entraîné ba 2 heures damay, su ma entraîné ba 2 heures, waaw, damay wàcc après. Su ma wàccee 5 heures laa fay ñëwaat.
Ok.
Su ma fa ñëwaatee 17 heures, 17 heures bi su ma liggéeyee ba wàcc, su ma fay ñëwaat 19 heures laa fay ñëwaat.
Ok.
Muy cinquième séance 19 heures nag, après 22 heures mu jeex. Waaw, ma dem ah.
Ban njëriñ nga ci gis?
Ban njëriñ nga si gis quoi?
Waaw, njëriñ bi ma si gis rek muy moo loolu. Liggéey naa, waaw, gëm naa ne daal moo loolu ni ma mel nii gëj naa koo mel ci làmb.
Ok.
Waaw, li ma liggéey moom liggéey naa lu doy waar loo xam te nii la 30 ñi dinañ gisaat beneen Bou Siteu bu bokkul ak Bou Siteu bu ñu doon gis.
Ok.
Bu bees.
Waaw, dinañ gisaat beneen Bou Siteu bu bokkul ak Bou Siteu yi fi jaar. Te parce que man damaa bokk ci làmb.
Ok.
Xam nga, bokk ci mbër yi yëkkati couleuru Géejawaay ba tey fu ñu toll ni Géejawaay Géejawaay, man Bou Siteu dafa am lu ma ci liggéey.
Ok.
Xam nga, te lépp tey làmb moo ma ko may. Waaw, moo loolu dem tamit ba Yàlla def, xam nga, jeunesse bi gis ma bëggal ma seen bopp. Waaw, ma nekk mbëru jeunesse bi. Su ma jugee jeunesse bi ñëw génn, xam nga. Waaw, di leen bëggee bu baax daal combat bi daal. Waaw, dafa am ñu ma koy bëreel.
Mais si côté physique dañuy gis Bou Siteu léegi làmbam day teel a sonn.
Waaw, mais yooyu noonu yëpp mooy comme lu ma la wax rek, dem nañ liggéey defar cardio bi. Waaw, defar lépp.
Ok.
Yow Khalil, yow xam nga ni man combat yi ma doon bëre yi yëpp musuma pare.
Waaw.
Billaay Khalil, man combat yi ma doon bëre pare wu ma de.
Kon pare woo.
Musuma pare.
Da noonu na
Moo yow dama bàyyi yow.
da nga noonu da noonu si bëggay.
Mais ah? Non, du cadre simbu sax, mais yow Paul, yow xam nga ne yow combat yi ma passé yi nii man musuma pare. Mais guddi yi Bou Siteu képp ku ko xool di nga xam ne Bou Siteu bii la lañ soxla.
Ok.
Bu bees tax.
Waaw, te gars yi xam nañ ni Bou Siteu état buñ soxla si moom bu jour bu ko amee man booy yi yëpp maa leen mën Paul.
Mais yaa ngi wër mbër bu doy waar de.
Waaye booy du dara, Papa Bari Ba benn bëre la am caxabal.
Baari baari bi.
Papa Bari Ba bu la caxabalul munu laa daan.
Te bu la caxabalee noo koy def?
Ah?
Bu la longee tax.
Non, bu ma dugg bu ma longe tànk ma damu tànk bi.
Ah?
Bu la lookee tànk.
Bu ma dugalee caxabal ma daan ko jël bu rëy.
Mais gis nga nu mu def kuriku.
Mais ay kiriku man ngay tëkkaleeg ay kiriku man Papa Bari Ba maanaam ñi mu bëreel ak man maanaam bëre yi sax bokkul. Fit yi bokkul, bëre yi bokkul.
Lan moo tax?
Ah?
Lu tax?
Mais lu tax muy damaa xam sama bopp rek.
Booy Grand Yoff la de.
Booy grand, man may booy Géejawaay la. Man may booy Géejawaay, man damaa man waay yow man moo loolu tax xama rek. Waaw, booy boobu Grand Yoff boobu sax ëppale wu ma fa dara.
Mais combat bi mooy favori, xam nga loolu. Moom lañ jox favori.
Waaw, moom la ñuy di jox favori nag si li nga xam te ne ñii dañuy gis koo xam te ne day topp sirop yi di naan sirop ba volume ñëpp ne moom mooy kii bi.
Ku naan da ngaa gis ne daa naan siro.
Mais noonu la demee.
Mais booyee noonu seen état yooyu liggéey nekkul luñ liggéey. Man Bou Siteu maa nekk mbër boo xam musuma dem gars yi di ma piquer sama tànk pour sama tànk yi funki.
Loolu fu mu xam?
Tey te loolu am na ci làmb tey, te tey am na ñuy nekk ci làmb di gis mbër bu jekk nga gis tànk yi nga naan waaye xoolal kii tànk yi dafa liggéey, te Yàlla xam na ne yaa ngi wax dafa liggéey de, mais buñ la waxoon ñun li ñuy jël pour suñu tànk toll ni ñu neex, buñ la ko waxee doo ko gëm.
Yow mosoo naan siro?
Musuma koo naan.
Mosoo naan si?
Musuma naan. Man Pël yooyu bu ma ko doon jël laa la man ëpp naa nii, mais man yooyu soxlawu ma ko. Man dama bëgg Bou Siteu bu naturel di entraînement normalement.
Ak Côte d'Ivoire bi sentir nga changement?
Bu baax, sentir naa changement bu baax a baax a baax.
Jàpp nga ne am nga doole wala?
Mais bu baax, kattan bi lépp macha Allah instant yi.
Mais Bari bu lay indilee xeex.
Xeex bi nag laa gën a soxla. Pël ma damaa jàng ji woon xeex de.
Teg ci kan?
Côte d'Ivoire dañ ma faa jàngal xeex, jàngal ma ni ñuy doxee si garde nit, jàngal ma ni ñuy dumaa nit ba mu génn stade bi daw.
Ah, te ci kooku bëgg a.
Waaw.
Loolu.
Barke Serigne Touba ma te dimanche yàggatul. Maanaam Pël dimanche képp ku yaakaar ne Bou Siteu at bi danaan piib rek mu yooru, wala nga yaakaar ne Bou Siteu day daw jàppante, déedéet. Papa Bari Bari yaa ngi may dégg. Combat bi damaa bëgg bu at bi ne piib nga suul say tànk ñu taxaw ñu xeex.
Ngeen samp ja.
Maa xoolal ma wan la li ma dama lay wan li ma jàng ji woon Côte d'Ivoire xeex.
Mais bu est-ce que tey pare nga pour jox Sénégalais lu ñu moom comme buur bu ñu doon gis ñoo bëre xeex? Parce que gis nañ say combat yi nga xamante ne moom nga mujjee bëri, dañ lay daan nga indi ay lay ay courant moo maas ak
Waaw.
dañ maa jàpp ci gàllaaj ak yooyu noonu. Yooyu tamit est-ce que yaa ngi koy xalaat?
Non, yooyu yëpp mooy loolu yooyu xam nga.
Sama lamb.
Waaw, dañoo yàq sama làmb.
Non, mooy loolu, mais combat bi daal ñuy ñaan Yàlla daal xam nga mooy loolu lépp nice. Combat bi aw ma si waaw amoo si lenn loo xam ne lu may xalaat la, ndax combat bi du combat caaxaan sax. Man damaa pare pour ñëw duma Papa Bari Bari daan ko.
Arbitre bi sifflé rek, Papa Bari Bari dóor la crochet gauche, crochet droite.
Moo lii crochet gauche.
Boobaa naka?
Damaa dem jàng ji xeex, jàng garde.
Ah,
Booy ba bu doon dóor gauche droite fii ba waay, mais pël man damaa jàng ji woon xeex de.
mais combat bi moom yéexul dugg.
Jàng ay déplacement.
Yéexoo see dugg.
Ndax yéex a dugg ci combat bi?
Comme maanaam.
Dañ see yéex a dugg quoi.
Comme contact gisul du contact wala foofu
Waaw, kontaan nga.
Non, an kay contact naa fa. Moo ma foofu damay dem géej.
Mais benn xale bu jigéen lañ gisoon foofu.
Kooku champion d'Afrique la, di dem ay Europe ak France fu na lay dem di ku mën a bëre. La jigéen bu mën góor. Ñooy mooy moom ñoo doon contact. Lépp lay bëre.
Mais li nekk ci jigéen ak seen moom ci góor.
Mais maanaam bokkul, xam nga yéen man waxee mooy maanaam technique laay waxee ak yow. Man damaa dem jàng ci ay technique, jàng ci xam-xam.
Ok.
Man damaa mën a bëre de, mais dama fokk ma gën a yokk sama xam-xam si làmb, gën a yokk sama xam-xam si bëre, yokkaale sama xam-xam si doole. Waaw, maanaam combat bi dama si daj loo xamante ne nii ku dul Papa Bari Bari sax guddi du taxaw sama kanam.
Bu taxawee sa kanam nga faxas ko.
Ah, bu taxawee moom combat bi day gaaw. Barke Serigne Bamba. Pël maanaam Papa Bari Bari li mu yaakaar ah damay
Mais moom neen da lay linjaa, mais da lay linjaa de.
Lindia
Linjaa faxas da lay faxas da la fiy jël.
moo li njaa
Nee na yoonam moom du yàqu ay baayam moom.
moo loolu xam nga Papa Bari Bari xamul.
moom combat bi da ko oyofal sax.
Non, da koo oyofal nag.
Waaw.
Moo tax ma ne la sànq am na lu mën a junj. Nee naa la li gars yi yaakaar du demee noonu.
Mais ngay bëre Papa, ñëpp jox ko favori ak ñu ko jiitoo ci làmb.
Waaw, ñi ñi jox ko favori mooy comme lu ma wax rek.
Loolu lan la?
Favori naan siro. Favori yooyu ay favori kuy naan siro la. Te man Bou Siteu man du ma booy da ngay xool seen kanam rek xam ne booy ay naan ko du siro lañ. Booy li niñ mel nii nekk luñ liggéey.
Mais ñaan ma ko Yàlla bu la Papa daanee bu.
Waaye loolu du mos a am. Loolu du am. Sur boobu surprise di nga ko di fa gis surprise. Déggoo ma la damaa entraîné ji woon. Pour combat préparé wu ma ko fii de.
Ok.
Damaa dagg bee jël avion génn Sénégal dem préparé ji.
Moom mu toog di la xaar.
Uti ji xam-xam di entraînement chaque jour 5 séances. Kon Bou Siteu nit ñi nga yaakaar ne combat bi day ko sama combat yi fi passé nii.
Waaw.
Léegi-léegi nee naa sama combat yi mu fi jugee yëpp parew ma.
Bi passé paa nga doon bëreel. Cette fois-ci ngay bëre xale.
Waaw.
Paa bi ñëw bëre bëre bi xeex xeex bi.
Mbaru démb.
Waaw.
Waaw.
Muy Tapha Gueye de.
Mais yooyu noonu yëpp ay kii la rek, ay bataille psychologique la rek. Te parce que kooku paa nga wax, paa yi moom xam nga ni paa yi seen ay tapet lañ, dañuy daw ba daan la. Xam nga mooy loolu. Kon ay waxu paa yi moom mooy loolu. Man maa fi dul bëreete sax benn paa. Waaw, léegi maa ngi samay morom, maa ngi ci booy yi.
Lu ne ci paa yi.
Mais paa yi dañuy daw ba daan la.
Dañuy këpp yelwaan.
Ay di kii di mel ni kuy simb gaynde, doo bëre normal, di sëgg ak di def ay ñami ñami. Man yooyu xaw ma yooyu. Waaw, mooy loolu.
Nangul tax.
Jeunesse bi loolu la ñuy wax.
Waaw, jeunesse bi moom leen rek laa leen wax, di leen wax ni ñoom gisal nañ seen bopp. Man li ma liggéey, jeunesse bi gis nañ ko te xam nañ ni Bou Siteu mi bu ñëwaatee dina def fulla te dina bett ñu bëri jour boobu la 30.
Sa dernière chance, jeunesse bi nee nañ bi mooy sa dernière chance.
Non, jeunesse bi moom waxuñu loolu.
Loolu la ñu wax de.
Non, jeunesse bi moom ñoom nee nañ ma yow buul del bëre rek. Ñoom nee nañ ma yow bu yow del bëre rek. Waaw, dafa war a ñoom xam nga lii lañ doon xaar ci Bou Siteu.
Ok.
Bou Siteu di am combat entraînement pare ba ñëpp xam ne kii pare na, dañ na ay coona.
Ok.
Ñoom daal na nga am combat rek.
Waaw, naa am combat ñëw te parce que waaw man dafa am loo xam ne dama ko liggéeyal jeunesse bi. Mu metti trop.
Ok.
Waaw, mooy loolu ma ànd ak suma ngor ñëw nekk ak jeunesse bi, xeexal leen, di leen waxal ci lu nekk.
Ok.
Xam nga waaw mooy loolu ba autorité yi xam nga waaw commencé di jàppale jeunesse bi. Kon loolu man Bou Siteu dafa am lu ma ci liggéey.
Ok.
Waaw.
Ñu gis am na koo xamante ni ay jamono doon ko war a laaj muy ki nga xamante ne mooy Ada Fass. Nga ko doon tëkku di génn ci média yi, nañ ma ko jox, nañ ma ko jox. Cette fois ci muy bëre ki nga xamante ne mooy sa grand guy gi.
Waaw.
Ngeen bokk même journée. Jour boobu noonu lan moo la ci war ak lan nga war a wone devant lutteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk?
Waaw. Waaw, li ma war a wane rek muy li ma liggéey. Li ma liggéey laa war a ñëw wane. Waaw, dëgg la, Ada Fass moo loolu. Sànq rek maa ngi ko fiy wax. Waaw, nee naa la premier combat moom man ak moom ñoo waroon bëre. Waaw, comme lu ma la wax rek, lu ñu naan tamit garab ci kaw lay fekkante, mu dem tey booy bëre sama mag. Waaw, kon loolu dañ koy nangu. Xam ne làmb la te xam nga. Waaw, moo loolu, Yàlla defal leen jàmm, ñoom ñu ngi bëre, ñu ngi maa ngi bëre. Maa ngi sama yoon. Waaw, mooy loolu te yàgg yàgg xam nga. Ñu ngi ci làmb ji daal.
Ok.
Waaw, Yàlla noppi na démb. Waaw, Yàlla noppi na te xam nga ñu ngi ci làmb ji. Te yàgg yàgg ma la sam waay mooy loolu. Waaw.
Est-ce que dina yomb Bou Siteu nga toj stade bi, yëngal stade bi ci kanamu Ada Fass, ci kanamu Liss Ndiago, ci kanamu ki nga xamante ne mooy Gouye Gui, Ama Baldé?
Comme maanaam
Nga yëngal stade bi, gars yi naan bu tey moo toj stade
moom may yëngal stade bi nga naan ma lan. Man yow man su may yëngalee rek jeunesse bi, jeunesse baa ngi fa.
ci kanamu Ama.
Moo yow man li may maanaam guddi yi damaa gën a duggaat ci làmb.
Lu la dugal
Damaa gën a duggaat ci làmb, damay ñëw wane. Man léegi nekkatuma si yooyu de, booy yi ñuy def nii yëpp maa leen ko dàq fuuf.
comme lan
Comme dajale ay nit ak yooyu yow taman signature du ma ànd ak kenn, man kese maay dem signature. Te booy ku ciy dem signature nga xam ne fii sax kenn du dugg, nga ànd ak ay junni doomu aadama, loolu affaire u tapet la. Te Bou Siteu rek moo fiy def signature ànd man kese
ak ndigal.
te jàmm rek.
Ok.
Waaw, mooy loolu. Kon am na yoon ah moo yow samay signature rek booy ñoom ñëppay xaru naan bu
Est-ce que sa gars yi dinañ ko yëg? Est-ce que ñi war a dem, est-ce que dinañ ko yëg?
Mais est-ce que sa combat yooyu am na kii, am na danger?
kii dañuy dem
Combat yi, sa combat ak combat ñooñu, est-ce que am na danger?
comme sama combat.
Comme yow sa combat ak combat yi nga xamante ne ñoom ngay wax nii, am na lu leen différencier.
Waaw waaw.
Ñooñu seen combat dafa am enjeu, moo tax yow sa combat amul enjeu.
Non, an kay sama combat mais yow xam sama combat man maay wàccee enjeu bi nii rek. Barke Serigne Touba Mbacke. Mais man sama combat bu ma bëggoon mu mais xam nga rek ñun ay mbër lañ tax xam nga waratuñu woone wane yenn image yi.
Mais loolu ngay wàccee enjeu bi.
Waaw, te parce que lamb ñun waruñu si ñëw di si wane violence. Moo tax man fépp fu may dem rek damay naan sam boy yi ceena leen, bàyyi leen rek man ma dem, man rek mooy loolu man
Ok. Mais newul loolu moo tax gars yi ñeme la. Li nga ñëw signature di saral ak yooyu noonu, xam nga ne tekk ak yooyu.
xam naa loolu la nag. Waaw, mooy loolu. Mais yoo xam niveau boo xam te nii xam nga te parce que Bou Siteu kilifa yi commencé nañ ko xam, xam nga ñi xam nga ñi bëgg nañ ko.
Waaw.
Kon képp kuy xool Bou Siteu war nga gis Bou Siteu ak image bu nice. Mooy loolu. Mais man du ma dajale ay nit jox leen ay jaasi karang-karang.
Ok.
Buñ fa rayee nit man maa ko fa yóbbu woon, loolu day mel ne sax man maa leen raylu.
Ok.
Xam nga ku am njaboot say waajur yu yaakaar la xam nga. Waaw, kon nit man képp ku may topp rek na ma topp si non à la violence. Waaw, loolu man daal loolu laay woote.
Waaw.
Waaw, te si loolu laa nekk. Waaw, mooy loolu. Mais damay gën a lancer message rek. Waaw, ndax gis nañ fan yi yëpp li fi xew yëpp affaire u banditisme nii karang-karang, mais yooyu amul sens. Kuñ ci rey da ngay perte. Fii ñaata nit ñooy kii affaire yooyu nga dégg rey nañ ci nit, yaay perte.
Ok.
Waaw, kon damay gën a jox gars yi ñu ñëw ci à la non violence bi. Waaw, di loolu daal moo nekk loo xam ne message boobu foog ma jàllale ko quoi.
Ok. Fi ma jeexale yow mooy ñaari combat yi nga xamante ne moom nga cumulé pare pour moom nga cumulé jël ko, muy sa diggante ki nga xamante ne mooy Papa Bari Bari ak Songo Tine.
Waaw. Waaw.
Ndax bu tëddee dina nelaw ak ñaari combat yeeg bi?
Sonko Tine. Waaye man damay nelaw ba nice. Damay nelaw nice. Man combat yi daa daw sama yaram. Man yow loolu day combat si man. Ay Papa Bare Bare ay Sonko Tine.
Waaw.
Waaw, loolu ay ñaari semaines yu teg loolu damay bëre ba bii ñëwaat ma dem xeexi ji. Mais loolu la ñuy wax, man sport laay def.
Ok.
Waaw, sport laay def. Man làmb mooy sama métier.
Ok.
Sport mooy suma métier, moom mooy sama gagne-pain. Waaw, kon man lu ñëw dama koy jël. Waaw, man nekk ma fii di maytu lii wala nangam nangam. Am na yoon yoo xam buy ñëw ay maytu sax day mel ne yéene woo sa waa gàlla wala dara. Waaw, kon ñun nañ liggéey quoi, te parce que ay ndaw lañ te suñu kase tolloogul yenn kii yi. Moo tax il faut que ñuy bëre di jëlandoo ñaari combat di liggéey quoi. Xam ni jeunesse bi lii loolu la ñuy xaar ci Bou Siteu. Képp ku bëgg Bou Siteu tamit loolu ngay xaar ci moom. Waaw, liggéey la rek. Waaw, liggéey la.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane si sa disponibilité.
Waaw, di kontaan si yéen bu baax a baax a baax. Waaw, gis nga tey statut laa dugal rek ne damay def point de presse, xam nga ñëpp ñëw. Te tey loolu yombul. Gisoo sama gars yi ñoom nees sama boy taalibe yi, xam nga mafia bi gars yi yëpp ndeysaan ñu ngi nii, ñoom Ousin gars yi ñu ngi soog a ñëw ak mafia bi gars yëpp. Waaw, loolu moo lay wax ni Bou Siteu, waaw man moo loolu man Géejawaay dañ maa bëgg. Barke Seydina Mohamed, maanaam ñii du làmb quoi. Waaw, ñii bu fekkoon ay làmb la wala ay bëre Bou Siteu daanu affaire yooyu, kon tey jii sax doo leen fi gis. Mais ñoom maa ngi ñoom du làmb. Waaw, làmb boolewuñu te man àndewu ma ak nit koo xam te da ngay ànd ak Bou Siteu ndax làmb, déedéet. Waaw, nañ ànd rek te bëggante te Yàlla tax. Te ñoom ñii gis nga ñoom Barbaza fu ma jugee ñu jóg. Waaw, mooy loolu maanaam. Waaw, ñoom ay nit ñu baax lañ ko waa te ñoo foowandoo ñoo defandoo lépp. Waaw, mooy loolu, noonu la demee nag.
Macha Allah, jaajëf.
Waaw, di sant ñëpp nag, bala ma wax dara foo ma woote si combat bi. Waaw, ku si mel ni Mame Ndiaye Savon maa ngi koy woo ci combat bi, xam nga. Waaw, soxna su baax la, xam nga, jigéen ju mën góor koo xam te ni liggéey rek lay def. Waaw, ndeysaan yenn saa yi sax ni da ngay gis ñu koy jéem a fexel pour jéem ko déstabiliser affaire yooyu noonu, mais xam nga. Waaw, Mame Ndiaye Savon daal di la wax ni suula say tànk te xam nga yow jigéen jàmbaar nga. Waaw, yow man dama la estimer daal te parce que liggéeykat nga, xam nga, kuy dimbali waate defkatu lu baax, xam nga, di def social. Kon Mame Ndiaye waaw, Cobra temps yi Cobra bi mu ngi yëngal àdduna bi. Waaw, te parce que gis nga ñëpp xam nañ ni damay liggéey ak waa As Ndaw Ndukumaan, suma papa suma lépp, borom original. Waaw, boisson boo xam te ne nii Côte d'Ivoire sax boisson mi ngi yëngal Côte d'Ivoire.
Ban effet lay def?
Waaw, effet bu muy def rek muy day dindi jabet. Waaw, original bi pël mi sax xam nañ day dindi jabet. Moo tax kër Baye Ndiaye boo fa demee da ngay gis table yi ay original la lañ fay teg. Ki sax xam ne kër Baye Ndiaye amul kenn ko fa jabet ndax original bi ñuy naan.
Original bee tax kenn.
Waaw, gars yi ñëw indiwaat beneen boo xam ne Cobra bi.
Ok.
Waaw, ku si mel ne Adja Tall Ndukumaan ndeysaan di ko nuyu bu baax. Gis nañ li muy liggéey ci xam nga si famille groupe Ndukumaan beeg ñëpp di leen siyaare. Xam nga di wax ni sam papa ji nag, waaw, Adja Tall Ndukumaan bëgg naa sama papa As Ndaw jëndal ma bolok. Waaw, ndax combat bi bëgg naa sama papa dugal ci loxom. Di la ci woo tamit yow Adja Tall Ndukumaan ak suma ménagère Mamar business attitude. Waaw, Mamar maa ngi koy sant, suma papa suma lépp. Waaw, koo xam te ne nii ku bëgg Bou Siteu la, suma ménagère Mamar business attitude maa ngi koy woo, di ci woo Baara Diouf prési jóg, maa ngi koy woo ci combat bu baax Baara Diouf. Di ko sant bu baax, di sant ñoom Ahmed borom noo Carolina borom Ngaay Mexe. Waaw, ñoom ñëpp maa leen di woo ci combat bi, di ci woo daal autorité Géejawaay yi, xam nga ku ci mel ni Mourtala tamit maa ngi koy woo ci combat bi. Mourtala ak ku ci mel ni Mbaye Diop. Mbaye Diop borom ciment yeeg fer suma papa maa ngi koy woo ci combat bi bu baax. Di ko wax ni dama ñëw soutenir jàppale ma, xam nga. Waaw, te xam ni combat bi ma jëm, waaw, nekkul combat bu yomb. Waaw, nekkul combat bu yomb te xam nga combat bi dafa bokk si combat boo xam te luy dugalaat Bou Siteu si làmb la.
Ok.
Waaw, kon maa ngi woo mécanicien scooter yeeg jàmbaar yi nante yi ñëpp. Waaw, ñu wàcc combat bi dañ xam ni combat bi daal na si ñëpp dugal seen loxo.
Mais gars yi nee nañ yaag Tapha Tine yéen a bokk même ku leen di préparé.
Waaw, ku si mel ni David.
Waaw.
David moo ñu préparé.
Tapha Tine.
Tapha Tine waaw.
Da ngeen déggante yéen ñaar?
Non, maa moom nag déggante wu aw ma numéro, mais nit ku baax la, ku bëgg Bou Siteu la.
Ok.
Waaw, musoon na ma woo téléphone nag.
Ok.
Waaw, Tapha Tine daal laa gis ni moom nit ku baax la. Moom laa gis ci mbëri VIP yi koo xam te ne musoo ko kenn musu ko gis mu yow Tapha Tine musoo ko gis muy dàgg seen dëkk raqam wala ku dëkk mbëru bawal ak yooyu.
Non, gisuma ko.
Man yooyu man si laa jàppee Tapha Tine xam ne kii ku baax la.
Ok.
Koo xam te ni ndeysaan nit ku baax xam nga.
Ok.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Waaw, ñoo nekkoon Abidjan di liggéey liggéey bu doy waar foofu.
Mais bi nga ñëwee ñu ne la Tapha Tine moo doon pousse lii wala moo doon yëkkati lii, est-ce que mën nga koo yëkkati lool bu ñu la ko waxee loo koy?
Waaw, non, damay xam ne kattan yi bokkul rek. Damay xam ni kattan yi bokkul te Tapha Tine ku ko xool xam ni Tapha Tine ku nit ku baax la te xam nga nit ku.
Mbër la comme yow de.
Waaw, mbër la comme man, mais Tapha Tine nit ku baax la. Xam nga mënoon nañ daje Abidjan mu ne kii kat booyu Balla Gaye la wala moo Balla Gaye ñoo bokk koñ.
Waaw.
Mu may xaw a maytu wala dara.
Waaw.
Mais Tapha Tine nit ku baax la, dama gis nu ma accueillir.
Xam nga, wan ni ma ni xam nga, bàyyiwuma la xel si dara daal. Te xam ne ni Bou Siteu jàmbaar la. Waaw, du daw si man dara dara, àdduna jaralu ma yenn yi. Waaw, te parce que man doxuma sax si ñàkk fayda yooyu noonu. Waaw, kon Tapha Tine moom.
Kon daal yëkkati fa lu Tapha Tine yëkkati, puusoo fa lu fa Tapha Tine puus.
An kay, kii bi rek, glace bi. Mbalka glace bi.
Waaw.
Dugg naa si mbalka glace bi. Mbalka glace boo xam te ni xam nga. Waaw, ñëpp gis nañ image yi. Te Tapha Tine dugg na fa, dugg naa fa, def fa 30 minutes. Waaw, mbalka glace nga génn sa sidit yi dara du dox, nga karamp. Xam nga tool yooyu noonu yëpp dafa nekk liggéey boo xam te nii dafa am lu muy def si mbër.
Loolu du danger. Loolu du danger.
Non, loolu moom du danger de. Mbalka la kay, glace yi lépp nice.
Premier jour bi nga fa duggee, lan la def?
Non, premier jour moo fa duggee moom, affaire yi moom mooy loolu, doy na waar. Te parce que sa sidit yi ak sa lépp mooy loolu, da ngay congelé. Xam nga, congelé si lépp. Waaw, glace bi daal moo loolu daal, foofu daal dañ naa fa coono yi métti. Waaw, te parce que ah da ngay.
Est-ce que Balla mën na yëngal Tapha Tine?
Mais xam nga lamb la, xam nga mosoon bëre woon nañ. Balla Gaye moo loolu. Ni mu defoon ba daan Tapha Tine, na ko gën a def rek. Yàlla may ko ndam, mais Tapha Tine ñëpp xam nañ ni ku xool ku xamoon Tapha Tine bu bi nga xamoon ak bii nii, di nga xam ne di am na différence.
Mais gars yi naan daa ragal Balla Gaye.
Kan?
Jàpp nga loolu?
Non, yooyu moom amul, gars yi dañuy wax rek. Waaw, Tapha Tine fan yi la fi bërëg Eumeu Sène, ñëpp gis nañ. Waaw, kon kooku du ragal. Waaw, nit ñi dañuy wax rek. Waaw, mais yooyu amul quoi. Tapha Tine nit ku baax la. Xam nga, Balla Gaye 2 nit ku baax la, ñoo ñëpp suma ay frère lañ, tax ma ay nit ñu baax lañ. Waaw, moo dama leen di ñaanal jàmm, xam nga. Waaw, di nuyu gaa yëpp, di nuyu tamit ku si mel ne Baara. Baara maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, gis naa mooy loolu nu muy taxawoo Bou Siteu, di jàppale Bou Siteu ak yéene bu mu am ci man. Kon maa ngi koy sant bu baax, di woo Baara Diouf ak di woo autorité yi ma war a jàppale sama combat bi ñëpp, ku si mel ne ñoom Mourtala, xam nga. Waaw.